Gërëm.
Bécaye, jërëjëf. Maa ngi nuyu sama patron nag bu baax, Abdoul Aziz Ale, maa ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waaye.
Waaw, moom sunu xarit.
Di nuyu njabootam yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm, gën ko dëgëral.
Yàlla bu benn seytaane dox seen diggante.
Allahumma amin.
Yàlla na Yàlla taxawu leen, jàppale leen.
Jërëjëf Bécaye.
Man samay jarbaat ngeen.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay.
Waaw, kontaan naa ci yéen lool. Yàlla na Yàlla defal leen barke.
Amiin yaa
Naan maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Aywa.
Léegi léegi.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ne Reug Reug, waxal foofu Boy Niang, avance baa ngi taxaw de.
Ah, man pare naa.
Wala da ngay xaar foofu Seyni?
Pare naa.
Da ngay xaar.
Ku ma lam boole rek damay bëre.
Non, rek bëri.
Comme que soo nee na du bëre ak man, day naa xaar.
Buur, Reug Reug bëri na ay adversaire ci làmb.
Am pagaille.
Instant bi kenn ëpp ko adversaire.
Waaw. Et Reug Reug moo ëpp adversaire ci làmb.
C'est normal.
Gris Bordeaux adversaire am la.
Man nag Gris Bordeaux damaa bëgg ngeen bañ ba Gris, xam naa dina ma mere, waaye Gris nag Lan li jëpp Gris mënu fee nekk ku bëri.
adversaire. Lac de Guiers adversaire am la.
Bécaye, bari la ko mën ko jëriñoo moo gën.
Ah, nga ni?
Naa wolof.
Bari la ko.
Bari le ko.
Nga mën ko jëriñoo moo gën.
Mooy maanaam loo wax foofu?
Champion la, dafa rek lekk xaalis ci làmb ji.
Moom mii.
Amul coppe, am nga kàttan bi, am nga compétir ba mën nga bëri, mais nag da ngay jox sa bopp nga wàcc. Da ngay joxe sa bopp nga wàcc.
Ne quitte pas, waaw.
Da ngay joxe sa bopp nga wàcc, sa staff da nga lay jox sa bopp nga wàcc.
Mais nag kii ak staffam yàgg na noo jubóo.
Non, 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 man non, non, dafa am benn kii bu muy doxee boo xam ne.
Et Franc, ne quitte pas.
Mais nag grand gis nga Reug Reug tamit communication bi muy utiliser.
Mais loolu il faut mu am. Voilà.
Man j'en suis entièrement d'accord. Xamul ndax son combat contre Bombardier ak victoire bi mu am ci Bombardier moo créé le déclin.
Xam naa.
Il faut qu'on dise la vérité. Tey li tëmbër yu mag yooyu ñuy tudd tey di ko tudd, moom la réussir, du dëgg. Donc pour man dafay xaw a un peu éphémère. Xëy na nag selon son choix, il est jeune, mën na bëre ñu fi tudd ñëpp, c'est normal. Mais nag dafa war a ambitieux aussi.
Mais adversaire am a ngi nii ma téye sama loxo de.
Muy kan?
Franc, nuyu naa la.
Ay Franc.
Waaw, Père Bécaye, maa ngi fay. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Bantamba TV yëpp.
Waaw.
Waaw, di la nuyu, di nuyu Babacar ak Bour Géwal.
Ak Père Ndiouga.
Ak Père Ndiougo. Waaw, kooku suñu père la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Non, Père Ndiouga dañoo bëgg chaque vendredi mu ñëw ci émission bi.
Waaw, loolu war naa mën a ne.
Dinañ ci waxtaan ak moom tuuti quoi.
papa la. Xam nga, di nuyu champion bu toog foofu tamit.
Champion bi ni mu tudd?
Omar Kane.
Rëg Rëg.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi seetaan ñëpp quoi. Oui, xam nga, di rafetlu émission bi rek.
Waaw.
Waaw, dama dégg coow li laa dégg rek, seetaanu ma ko woon sax, mais gars yi ñëw na seetaan ko.
Eh, bàyyi seetaan, ñëpp loolu la ñuy wax. Mbër yëpp.
Non, sérieux.
Mbër yëpp, xoolal, dama lay wax Franc, balaa ngaa xuloo kenn man ngay jëkk a xuloo. Mbër yëpp boo leen woowee danaan non, man seetaanu ma ko, yëguma ko woon sax. Mbër yëpp, muy yow, muy keneen.
Père Bécaye.
Waaw.
Yow sama père nga, yow sa émission foofu la, fii la lépp di neexee.
Waaw.
Yow loo yuuxu mu taxaw.
Yow, li ma bëgg a yuuxu mooy Reug Reug Franc.
Waaw, loolu dafa war a taxaw. Lan moo tax mënul taxaw?
Ah, mais lu tax Franc nee na du bëre ak yow, mais yow tamit xam nga yàgg Reug Reug benn ngeen.
Ñëwal.
Yow ak Reug Reug benn ngeen. Reug Reug nee na du bëre ak yow. Yow nee nga doo bëree Coins. Yow kon la jox nga ni bëgguma ko. Yow tamit Mais loolu dafa yomb.
Waaw, père. Père Bécaye.
Ah.
Père, man sax dama waxoon dama waxoon ci ay waxam quoi.
Waaw.
Comprendre nga, bu ko neexee mu ne du bëre. Moom boppam, waaye bis bu ñu bëree, damay ngeen jégal ma ci kàddu gi, bis bu ñu bëree ma noq.
Mais non, loolu boy loolu.
Ngeen baal ma ci kàddu, dama ne ngeen baal ma ci kàddu gi rek. Waaw, dëgg la, dama ne ngeen baal ma ci kàddu gi. Pare beneen bi.
Waaw.
Modou Lo du moroom, munoo wax tey làmb ngay wax naan ay Modou Lo ngay bëre.
Ah, daa daan Bombardier.
Non, yow même Bombardier, yow kii Bombardier bii nii, Bombardier, yow boo déggoo rumeur Ma ne déggoo rumeur bi ci mbedd bi.
Yow mën ngaa daan Bombardier.
Am nañ problème de yéen ñaar.
Rumeur bi ci mbedd bi dégg nga ko wala déggoo?
Am nañ problème, mais attends, ma laaj la, yow ak Reug Reug da ngeen am problème?
Problème mu lan la ñu am?
Ñaata yoon ngeen bëre?
Laaj ko muy noonu. Ah, dama laaj ko muy noonu, na wax dëgg rek.
Nga
Dégg am na ku ma dégg sax ay si affaire vidéo yi tey ñu naan du wax dëgg quoi.
Ëpp law.
Et yow mu ne yéen 14 fois ngeen bëre, mu daan la 13 fois.
13 fois.
Ah, moom de déggoon naa mu ne 30 xaw ma.
Mu ne?
30 30. Am na ku ma dégg benn kii bu ma dégg kii sax tey benn vidéo xaw ma audio.
Non, non, kooku da nga koo dégg, moom mi ngi nii toog.
Mu naan du wax mu naan du wax lu am quoi.
Nee na daan na la 13 fois.
Man naa lutte simple lutte avec frappe.
Ma ne tey am na benn kii moo jot ñu naan du wax dëgg quoi.
Kooku ji wi nekk nañ fa daje. Carte gi leer.
Et yow Franc waxatoo de.
Allo, maa ngi dégg père.
Mu ne
Ma ne am na ku ma dégg sax ñu naan du wax dëgg quoi tey benn kii. Ñu naan day wax nii rek.
kan foofan la?
Ah, moom toog mu ko toog noonu xanaa.
Et Franc, bëri ngeen 14 fois, déglu ma fii.
Waaw, wax. Non.
Franc, déglu ma, bëri ngeen 14 fois, mu daan la 13 fois.
Waaw. Ñëwal. Ah bon.
Waaw, loolu la la wax, mi ngi nii toog ci mbapat ci.
Non, est-ce que information bu wér la?
Ah. Waaw, moo tax ma la déggoon naa si 30 quoi. Moom déggoon naa mu naan 30 de. Xaw ma, ah, da ko wàññi ba 14.
Non, 14 la la 30 amu fi, 14 ans.
Bii de ci la bokk moom.
Yow léegi question bi ma lay posé.
Ah non, man waaw, man de déggoon naa ko mu naan déggoon naa ko mu naan 30 nag, xam naa da ko wàññi ba 14.
Yow waaw, yow léegi question bi ma lay posé mooy pourquoi nga bañ Quench?
Waaw, ñëwal. Non, ba léegi déggoo ma ne damaa bañ Quench.
En kay fii toog nga fii nga di bëri woo Quench fii.
Non. Waaw, mais tamit xam nga waaw, mais attends,
Fii Reug Reug toog. Ah,
nekkul Quench rek nga ma wax, da nga ma wax yeneen mbëri bëri nañu.
waaw,
May la bañu ma ci kenn, mais dafa am tey loo xam ne mooy plan A, moom la dëkk bi yëpp di coow, monde moom la ñuy coow.
Plan A mooy kan?
Ñeneen ñi di ñëw, moom mi ki toog noonu dañoo war a bëri.
À part moom amoo keneen koo bëree.
Comprendre nga? Non, nañu wax ci moom ndax moom moo fi ne, ndax moom la gars yi bëgg, te xam naa ni combat bu neex la, combat mënu koo dàq.
Mais man dinaa la wax li Ndiouga wax. Reug Reug mii dinaa la ko wax. Sa xaalis a ngi yàqu ci làmb ji.
Non, suñu xaalis mënu yàq. Xam nga dox suñu xaalis mënu yàq. Bu Yàlla defee jàmm père, bu Yàlla defee jàmm rek, incha Allah, bu neexee Yàlla, bu ñu bëriwul tey, dañ bëri suba.
Waaw. Non, bëre tey bi tey, bëre tey, bëre tey daa baax.
Ndax lamb ay xale la. Non non, attends père, père, waaw, may ma ñëw rek, may ma ñëw rek. Bu Yàlla defee jàmm rek, bu ñu bëriwul tey dañ bëri suba. Comprendre nga? Te lamb ñun ay xale lañu, ñun lamb mu ngi suñu kanam. Te àdduna père, loo fi war a jot di ngay jot, loo fi warul jot dog.
Yooyu ay waxu gëm Yàlla yooyu la rek.
Non, mais
Man Franc wax jooju wax jooju
Booy ñun dañoo gëm Yàlla.
loolu moo fi am, mais loolu rek moo fi nekk.
tere woon naa la ko de. Man argument
Ñun Yàlla
Yàlla borom rek moo fi nekk.
yooyu d'accord ma ci.
ñun ah argument yooyu
Yàlla ma ne Yàlla borom rek
Non, d'accord ma
dafa yomba.
moo fi nekk.
Yow booy demal nga bëri ji, ah, yow doo Modou Lo ah.
ci te wax naa ko en face. D'accord ma loolu.
Waaw, non non, man dëgg la, du ma Modou Lo, Franc laa, mais damay ñaan Yàlla lu.
Waaw, Franc, yow Modou Lo dafa ñafe ba nekk roi des arènes, bu ko neexee mu jël pause. Yow bul jël pause, combat yaa ngi fi, demal nga bëri ko.
Waa dégg, man ba léegi man ba léegi de père, man ba léegi déggoo may damay jël pause. Man xale laa, damaa toll ci bëri, mais lamb bu neex, lamb bu neex na ko gars yi wax.
Kii or la.
Tey ba may bëri Forza, ñëpp dañoo ne su ma daanee moom laay bëreel. Moom mu bàyyi mu dem di jël ay ñoo xam ne ay morom papam lañu, ay Bombardier. Yow nga daan Bombardier, lan lay yow Bombardier boo ko daan actuellement waroo jubilé. Lan ngay jubilé lan?
Mais lan nga wax si Serigne Ndiaye?
Coriace.
Non, yooyu yëpp ay kii la, ay kii yu neex la, mais lii moo actuellement lii moo neex.
Kii Serigne Ndiaye daan na ko, daan na ko làmb,
Xam nga tey, xam nga tey.
Mbapat.
Oui, non, attends père, yooyu yëpp ay ñun ñëpp ay morom lañu.
daanu ko
Franc.
Mais actuellement tey jii lii moo saf.
ah, daan na ko Franc arène de.
Dakar Dakar dafa saf lii la.
Et Franc, Serigne Ndiaye daf la daan arène.
Non, laaj ko ko ba xam.
Ah non, yow laay laaj.
Non, Franc moo daanu.
Père, comprendre nga?
Ah,
Instant Dakar bi dafa saf. Dañ ko màcc rek mu jeex. Moo gën mu bàyyi wax ji. Modou nag du moromam. Moom mënul bëreeg Modou. Mënta ne ci àdduna.
Mais moom it nee na mënoo bëre ak moom, mënta nekk ci àddina.
Nañ ko ñu waaye mais waaw, mais amul. Wuy ma père, suñu teew la, wuy ma naa ko xamal ne bu ñu bëree li ma ko wax, li ma la wax léegi laa koy wax, bu ñu bëree ma.
Yow léegi moo tax ma ni la non non non, loolu bu ko waxati.
De Francesco.
Waaw, maa ngi déglu,
Non, mooy tonte bi lii
Francesco.
mais bu ñu bëree xëy na mu moo xam nag lu tax muy ay
ku ne di moytu sa morom.
Et Franc,
kii, maa ngi dégg sax ay bu ci ay kii yi wax,
Baaxul. Ah, lii baaxul, lii day rey làmb.
et Franc daal kaay ma yëgal la leen.
mais lamb xoolal, wuy ma père,
Mais Franc Quench combat la.
Waaw.
ñun ay xale lañ, dañoo war a bëre, nañ ñu boole xale yi ñu bëre, moo gën yi ñu def nii. Kii maa moom dañoo war a bëre, waru kii mënu ma romb benn pas père.
Et bon, et Franc, yow kontaan nañu ci yow, ñu ngi lay remercier.
Franc dafa daan Serigne Ndiaye arrêt.
Waaw, moo gën parce que
Mais rek sa diggante ak Franc lan la?
Làmb làmb làmb.
et Reug.
Non, lamb la rek, loolu du dara.
Non, lan la quoi?
Non, loolu
Dama gis ni que
Non, lamb la rek,
cosaan bi.
non, mutuellement yow ak moom lan la?
loolu du dara.
Et Balla Gaye Modou Lo nii lañ meloon.
Non, amul lenn ma si wax.
Non, non, cosaan bi arène kii la.
La mooy seen problème?
Mais est-ce que
Non, man du ma si wax
Mbapat la.
Lutte simple ba,
quoi.
mais buur, est-ce que xam nga ni
mbapat bi la.
Du ma
Mbapat bi la.
âge
si wax quoi.
Mbapat bi la,
mooy tonte bi moo
Xam
mbapat bi la.
indi yenn combat yi taxaw, yenn yi bañ a taxaw.
nga tey jii gis nga doomu aadama.
Parce que boo xoolee bu ñu waxee logique gu làmb rek ci yow laa ñëw ni tuuti.
Xaar ma expliqué, may ma ñëw, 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 may ma ñëw.
Déglu ko Reug Reug ñëwal.
Gis nga Bécaye, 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 Bécaye,
Pape loo wone ci écran bi nii commentaire u gars yi lu nu wax.
YouTube bee ngi toj.
Bécaye, Bécaye.
Waaw, mais noonu la na toj, na tojo toj. Buur a ngi fi, na gën a toj.
Barke Rasulullah. Reug Reug nga ni lan mooy problème bi?
Ah, mais heure bi jot naa, mais nanu juste ko nanu dem ci Reug Reug carrément pour 5 minutes 10 minutes ñu tëj.
Acca.
Ah, Reug,
Reug bismillah.
Reug Reug, allez.
ayca.
Gis nga àdduna. Àdduna moo ñuy seetaan. Boo amul respect, boo amul respect si nit ñi sax, amal respect sa bopp.
E gars, baal ma nag. Waaw Reug, xaaral xaaral ma wax.
Ah, gars yi commentaire dañuy wane affaire bi ci écran bi. Kon xoolal, wax leen lu baax rek. Bu leen saaga, bu leen wax dara lu ñaaw. Commentaire leen, wax leen Reug Reug, wax leen ci moom vraiment, wax ci combat yi mu war a bëri et puis ngeen félicité ko. Mais gars yi, bu leen saagante yéen sax ci seen biir, sinon day feeñ ci écran bi. Jàpp leen ci.
Et ñi d'accord Franc Reug Reug.
Ñi d'accord Franc.
Wuy ma kër yi bule yi ñu xool.
Ak non, nan wax ci Boy Niang Reug Reug, ab bàyyi Alburax taxaw na pour tëgg ko. Boobu ngeen wax ci Boy Niang, booy Reug Reug d'accord na te Boy Niang du bañ. Ayca, bismillah, Reug.
Upa jëm acca.
Et Reug, li ni Franc communiqué neexu la daal.
Non, neexuma quoi, ndax xamul tax.
Waaye
Gis nga Ay kilifa bu ñu toogee.
ñun tamit neexuñu di. Waaw.
War ngaa bañ a di saaga.
Yàqal na ko lu bare bare bare.
Exactly, la foofu laay ñëw. Franc tey mu ngi may dégg bu baax, xam na kuy Reug Reug. Franc du mu dajee si biti du siggi xool ma. Wax jee fi nekk nii rek mooy wax lii, mais bu ñu fu ñu dajee si milieu du siggi xool ma. Wallaay laaj.
Mais à chaque fois leen dajee arène nationale.
Wallaay laaj. Xam nga Non, loolu xam nga tey jii nit ki da ngay am respect sa moroomu mbër.
Policiers yi dox seen diggante.
Waaw, mais
Nit ki boo bëggee bëre ak moom du nii ngay doxale. Franc, man bu Yàlla defee jàmm rek, xanaa mu fekk ma si kaw. Bu Yàlla defee jàmm rek, ah, si kaw la may fekk. Waaw, mais du ma ak moom léegi, dàquma ko pour bañ a bëre ak moom. Qualité yi ñoo yemagul. Man du ma mbëru 12 millions, mbëri ay millions laa. Dégg nga ma?
Jackpot bi.
Voilà, foofu laa yem si wax bi.
Kër yi, en tout cas kër yu bule yi bëri na de.
Ba pare di santaat Yàlla nag bu baax a baax.
Léegi.
Kontaan naa bu baax a baax si invitation bi.
Waaw, non, ci MMA bi la ne.
MMA bi, waaw.
Waaw, non, fii Reug Reug. Reug Reug, comme ni nga nekk sama fils, noonu la Franc nekk sama fils. May ma tuuti. Bécaye.
Mais danañ jàngal communication.
Non.
Da nga jàngal.
Waaw, mais da may déglu.
Père Ndiouga, nitu dëgg la.
Dama ni nga nekk sama fils, noonu la Franc nekk sama fils. Ni mu duggee du yar.
Dëgg la.